Xool leen, xool leen fa ñu toog rangaloo ak seen kanam yu néew yi mel ni ay bàmmeelu mbër. Man Poutine lu muy xaar ci bombarder dëkk bi? Ak ñoom ban nation la ñuy jéem a convaincre? Ñoom kan la ñuy wax ak ban peuple laa bëgg a xam man ñii? Ban peuple la ñuy waxal? Kan la ñuy jéem a convaincre naan ñoo jàpp bés bi ak bés bee laa jàppoon mu tombeek màggal ak mu tombeek poroxaan? Kan la ñuy waxal ñoom ñii? Ay waay waay, waroon naa am ndogal ci dagal ñii. Bu ma amoon ndogal ci mën a taalif lu neex, duma ko mën. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, bu ma xaritoon ak Poutine ba mu abal ma benn ba ma fekk leen fañ toog ba roose leen, mu naan maa tànn bés bu rafet bi parce que dafa war a tombeek màggal bii, day tombeek poroxaan bee bu génnoon 2015, bee génn 2017. Ñoom kan la ñuy jéem a convaincre ak kan la ñuy waxal ñoom? Lu waral conférence bi ma wax mu wax nag ba mbokk yi tàcc ko, ñu ne yow yaa tànn bés bu rafet bi. Am naa lu ma metti, parce que Sëriñ Tuubaa, am naa lu ma naqari, damay jooy. Xool.